Bi mu demee nag, malheureusement mu tase fa ak ay sàmm, nee nan ci la xeex bi amee, ñu gaañ ko fii ba finalement mu mujj gaañu. Mu nekk événement yu regrettable nag, yu événement yu doy waar yu nga xam ni heure farmanko yi dañ koy faral di gis Daaru Musi, te loolu vraiment lu doy waar la ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi. Kon nag ñun en tant que collectivité territoriale, ñu njabootoo ñëpp, li man rek mooy ñu gën a fexe jàmm ci diggante baykat yi ak sàmmkat yi, ci leen mën a amee jàmm, te loolu la ñuy woo la population. Waaw, mbir mi nag métti na, métti na trop. Mesures yi moom mënut a passé ñu gën a fexe ba gën a waxtaan, vraiment créer ay cadre yoo nga xamee ni baykat yi ak sàmmkat yi danañ ci mën a taxaw pour waxtaan, parce que zone bi moo bindoo noonu. Zone bi moo bindoo de telle sorte que baykat yi mënuñoo dem bàyyi sàmmkat yi, sàmmkat yi mënuñoo dem bàyyi baykat yi. Te vraiment gis nañ ni lu mel ni léegi mi ngi bëgg a commencé bari ci suñu zone bi, te jot na nag vraiment ñu jël toutes les dispositions pour que lu mel ni dootu fi am. En tout cas, pour ce qui est de la municipalité, ñun danañ ànd avec les autorités administratives, ñu fexe ba créer un cadre boo xam ne dina permettre vraiment mu nekk un cadre permanent boo xam ni baykat yi ak sàmmkat yi danañ ci mën a retrouver wu pour vraiment éviter ces genres d' accident, parce que tey jii lii vraiment nekk na lu nga xam ni lu doy waar la te lu ñu regretté ñun ñëpp la.
Ma ngoo kàdduy Pape Fall, di kenn ci adjoint maire ya ca commune bu Daaru Muxti. Kenn ci ministre yi nga xamante ni nag impliqué mbir mi ñor na leen, mu di ministre de l'élevage bi ñu fal bees, Daouda Dia. Démb ma nga woon di daje ak mboolem acteurs yuy sa yëngu ci wàllum élevage, maanaam càmm gi, waxtaan ak ñoom ci wàccaay yi ñeel juróom-ñeenteelu journée de l'élevage mi nga xamante ni ca Kaolack lañ koy amale ci atum ren ji. Daouda Dia, ministre de l'élevage bu bees bi, daal dina dellu si waat ci feuille de route am, maanaam ci fi mu jaaree ngir liggéey bi mën a antu. Ñu teewlu kook Abdou Diouf Diagne.
Ndaje bi nag ci ñaari point la. Bu njëkk bi mooy dañu war a toog ñu def présentation, prise de contact et encore ñu mën a recueillir aussi nit ñi seen mbébét ak seen difficulté yu ñu am ci élevage bi. Nouveau ministre bi xam aussi lan mooy programme am, nan lay def ba mën a faj bébét yooyu. Li si tegu mooy journée nationale de l'élevage boo xam ne bi président de la République, son excellence Macky Sall, moo ko en fait jagle éleveurs yi ak ñu nekk secteur boobu. Mu nekk journée nationale boo xam ne moom moo koy présider. Ren Kaolack la ñu tànn, waaye amaguñu date bi ndax date bi ci calendrier am la bokk. Donc fokk mu wax ñu benn bés bi ni moo ko arrangé ñun aussi, comme ça ñu mën ko communiquer nit ñi. Mais globalement li ma rassuré mooy éleveurs yi noonu nee nañ ñoom dañu pare ci bés boobu, nu mu mënta mel, ñoom dañu pare accueillir le président de la République, accueillir ministre bu bees bi. Man it bon ci ñoom laa bokk ndax éleveur la. Pour ñu xamul, journée boobu dafa nekk journée boo xam ne président moo ko jagle éleveurs yi, mu nekk léegi journée nationale. Journée boobu nag cette année particulièrement li ci nekk aussi mooy li ñuy wax mooy journée tàggatoo président la. Selon ñoom dañu bëgg def manifestation boo xam ne dina wane ne ñoom kontaan nañu ci président. Président def ñu ne daal nañu fexe ba lépp lu ñu xaar ci élevage mën ko am.
Daouda Dia di ministre gi ñu dénk wàllum élevage doon waxtaan ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo seq secteur bi di waajal journée nationale de l'élevage nga xam ne atum ren ca Kaolack la ñu koy amalee. Ñàkkum kaaraange ca région bu Matam, gannaaw ba nu attaqué bureau poste bu Ndulumaaji, am na beneen attaque armée ca Kanel, ci fi ñuy wax Waoundé. Ay nit ñoo nga xamante ne dañoo muur seeni kanam, yore ngànnaay, dugg ci benn 4x4, ñoo fa dem daal di cambriolé benn banque. Buñ ca jógee dem jublu ci benn boutique multiservice, yegg daal di yeew vigile ya fa nekk, jël coffre ya yóbbu. Gendarmerie ba nag mu ngi leen di wër ba jamono ji. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw Ndulumaaji ci biir département bu Matam ci lu yàggul dara, beneen attaque amatina ci biir département bu Kanel. La ci xaaja guddi lay doomi aadama encagoulé yore yi ngànnaay ñoo opéré ci dëkkub Waoundé. Gannaaw bi ñu takkee vigile ya, ligoté leen, malfaiteurs yi noonee la ñu daal di introduire ci benn banque. Bañ fa duggee nag, ñu daal di jël ñaari coffre génn ak moom. Ci xibaar yi ñu taataan nag, mot nañu lu ëpp 10 doomi aadama ñi yore jaas yi ak ay fetel laata kon ñuy jël yoonu benn boutique di benn multi service. Foofe nag yëg nañ ni jëlee nañ fa ci koppar ci ñu xayma ci lu toll 10 000 francs CFA. Gannaaw kon bi ñu amalee ñaari cong yooyu le, doomi aadama yi nga xamante ni dañoo encagoulé wu daal di yëg ci benn oto de type 4x4 ne mes ne mentenga. Bi ñu leen ko yëgalee nag, takk der yi bokk ci gendarmerie nationale la ñu daal di daw ñëw ci bërëb ba, constaté dégâts yi, wubbi itam ab l'enquête.
Ñoom ñi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi ci affaire attaque bureau de poste ba ci Ndulumaaji, muy ñaareelu affaire bi nga xamante ni mu ngi seen loxo te ñuy jéem seen kéemtalaay kàttan ba teg loxo defkatu naka sudul ñooñu le. Tey jii tembe kon gendarmerie bi fare ci région bu Matam ñu ngay dund opération bu gën a mag ci seen taarix, lépp rek kon ngir teg loxo bande armée yi nga xamante ni commencé nañoo tere nelaw, waaye itam di gën a tiitalu askanu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci daanu Matam pour RFM.
Fan yii yëpp ñu ngi koy wax ci antenne bi, coowal suuf gi fële ca Mbéy nekk ci commune bu Bambilor. Maire ba ca boppam nga Ndiagne Diop, ñaareelu adjoint am ak frère am, ñoom dañu leen tegoon ci loxo démb, waaye nag ba nañu leen. Waa DSCOS ñoo leen tegoon loxo, mujjantel gi ñu yóbbu leen ci gendarmerie bu Yène, ndax ne dañoo def benn conclusion convention boo xamante ne tax na ba benn terrain bu ñu immatriculé ci turi nguur gi ñu daal di ko jox kenn. Ñu leen di toppee occupation irrégulière, escroquerie ak it diffamation. Ñooñu nag démb lañ leen tegoon loxo, waaye bàyyi nañu leen. Acteur touristique yi nekk ci désert bu Lompoul mere nañu lool waa GCO, ndaxte dañuy bañ a jógee foofu nga xamante ni entreprise ba dafa war a exploiter li ngi di zircon. 31 fan ci weeru octobre ba néega ni lañ fa waroon a jóge, waaye ña nga fa ba tey. Acteurs yooyu nag di sàkku 5 atu contrat, ndax ne dañ gis ne daal la ñu leen bëgg a def tegewul ci yoon. Nafissatou Ndiaye teewee na seen manifestation gi.
Ñi yëngu ci wàllu tourisme tey daan seen doole ca désert bu Lompoul, naam sax jamono ji mer nañ ba futt jëmale ko ci entreprise bi di GCO, waaye teewul ñu xamle ni dinañu jóge ci seen barabu liggéeyukaay wutali ci site bii di Oasis du désert te nga xam ni Grande Côte Opération moo leen ko proposé. Ñoom nag ñuy sàkku ci entreprise bi di jeex zircon bi xoolaat anam yi leen dàmpee. Biram Ndiaye di représentant collectif bi ëmb way liggéeykat yooyu.
Pare nañ pour dem, mais dañ ñoo war a fay li ñu war a fay. Bu ko defee ñun ñu mën a dem créer suñu entreprise, mën a soqati yeneen zone pour yeneen jeunes yi nga xamante ne dañoo nekk suñu ginnaaw mën a liggéey. Mais bu ñu la ñu waxee 20 mois, yaakaar ni ñoom ñoo la ko may, may ñu ñu dara, ay weeru ñu foroon liggéey la ba keroog ñuy retraité.
Li ñuy réclamer mooy 5 ans d'année yi nga xamante ni moom GCO dafay toog di exploiter, mu fay ñu ko.
Ñun xam nañ lan mooy zircon, dañoo nekk ñu nag ay dof yoo xamante ni dañoo ñëw rek bëgg ñu taxañ ñu dem.
Dem ca Oasis du désert ngir wéyal fa seeni activité daanaka du solution bu wóor, bu ñu sukkandikoo ba tey ci porte-parole bi.
Soxna yi nga xamante ni ñoo doon liggéey fii, fii lañ dëkk ci village bi, nekk ay xale, mais seen waajur du leen bàyyi ñu dem toog 3 semaines ci oasis ba, c'est 10 kilomètres aller, 10 kilomètres retour, nga toog fii. Loolu mënuñu ko def navette boobu par jour ndax conditions yi moo ko laaj. Dañuy mën a toog foofu 3 semaines, benn semaine bi ñuy reposer.
Mbir mi bëri na lool ay gàllankoor, lu ci mel ni ndaw yi nga xam ne dañuy jël gaalu locco yi, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Biram Ndiaye.
Tey ñetti gaal dégg ngeen ko mu dem Europe, ñaari gaal yi teer nañ, benn gaal bi suux na. Jeunes yi nga xamante ne ñoo doon liggéey ci tool bi, ñoom ñoo topp gaal gi dem Europe, te loolu GCO moo ko andi. Loolu mooy li gën a ndaw. Ñu ni nag impacté yi nga xamante ni dañ leen a nax yëpp, dinañ leen woo continuer def marche ba biir Dakar ba nga xamante ni seen société bi fa la nekk. Dinañ dem marche def aussi au niveau de la gouvernance, woote suñu naqar, lépp lu ñu yoon may loo xamante ni lu légal la, loo xamante ni du affaire jaay doole, dinañ ko def.
Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Waa GCO tontooguñu. Grève ñi tonni mbalit mi di wéy nag, donte sax daje nañu démb ak njiital Sonaged. Sonaged mooy kuréel gi nga xamante ni daal moom mooy saytu wàllum tonni mbalit ci réew mi. Ñi amal grève bi nag dañuy bëgg a wàcc ci terrain bi, waxtaan ak seeni ñooñ ba xam dogal ga ñuy jël. 15 milliards ci suñu koppar yi ñu leen amel la ñuy laaj ñu fay leen nu mu gën a gaawee. Ki yore seen kàddu, Boubacar Diallo ak Makumba Bey.
Grève bi nag, defe naa li ko waral, fan yi ñu génn defoon nañ ay communiqué ci rajo yeeg télé de la place, di leen xamal ne entreprise yi yëngu ci wàllu nettoiement bi ñu ngi traversé ay difficultés yu tara tar. Difficultés yooyu nag, lenn waralu ko lu dul di liggéey dem ba ñu amee ñu ay weer yu bëree bëri, mu dem ba di gan suñu fonctionnement, ñu dem daal ba am ay jafe-jafe par rapport ak mën a continuer di assurer service bi comme il se doit.
Ñaata weer lañ leen ameel?
Loolu mooy benn. Beneen bi aussi, ñu amaat ay jafe-jafe fële ci biir plateforme bi à Mbëbës, bu suñu ay liggéeykat di dem di liggéey, mais ñu fay subir ay agression yooyu. Donc te comme artu woon nañ ne ci fan yu néew dinañ dem ci grève, tey ci suba nag bi ñu xëyee ñu jëmmal loolu ñu waxoon.
Ñaata weer lañ leen ameel?
Ah, bor bi mu Moom xam naa ne moom pour mën a wax exactement montant bi, waa SONAGED ñoo koy mën a wax, mais xam nañ ne diis yaa gi moom romb na 15 milliards.
Ndax jotagum ngeen a toog ak waa SONAGED ngir waxtaan ba xam?
Waaw, wax dëgg Yàlla de, sànq rek la ñu nekkoon en réunion ak le directeur général de la SONAGED, monsieur Mass Thiam. Échangé nañ ci lu bari. Incha Allahu rabbi, bu subaa la ñu gisewaat ak base bi, defal leen restitution wu li ñu doon jot a waxtaan, ensuite wax ban conduite la ñuy tenir.
Boubacar Diallo, bu subaa la ñuy gisewaat ak base bi. Bu suba soosu ni ki tey jii la, donc tey la ñu war a gisee ak base bi ba xam wan tànk la ñuy taxawee ci seen grève boobu li gannaaw ba ñu dajeek njiital SONAGED. Vicenza, benn ville la bu nekk ca Italie, nee na dafa soxla lu jege 20,000 ci ay liggéeykat ci ay domaines yu bari te wute. Loolee nag am na benn ONG bu ci nekk di liggéey ndax Sénégal am ci quota bu am solo, ndax daal ONG kilifa yi ngànk ONG googu dañoo jàpp ne daal mën na bokk ci liy xeex Barça wala Barsax nga xamante ni jamono ji tongal na nit ñi lool. Mouhamadou Bachir Mbeng mooy directeur exécutif googile ONG, moo nekkoon ganuk RFM Soir démb. Ñu teewlu ko kàddu yu mu ñu dénk.
Dañoo dem rencontrer le président de la province de Vicenza. Ñu waxtaan ci immigration régulière. Ndekete ñoom am nañ benn programme bu ñuy tuddee Flussi. Flussi, c'est un programme d'immigration régulière, à peu près comme l'immigration choisie de Canada. Bu njëkk dañ ko daan def avec des travailleurs domestiques, mais tey dañoo soxla une main d'œuvre professionnelle. Main d'œuvre boobu nag, il fallait ñu am un interlocuteur boo xam ni dina leen mën a garantir que xale yi dinañ leen mën a recruter, dinañ leen mën a former, dinañ leen mën a indi. Et le khalife, à travers son ONG, s'est porté garant, parce que lii dee ci mbëkk mi dafa métti, loolu métti ko. Mu dem waxtaan ak moom ne ko man je prends sur moi, avec l'accompagnement de l'État, xale yi nga xam ni ñoom lañ leen former, identifier les métiers en amont. Actuellement, le président de la province de Vicenza mi ngi waxtaan ak les industriels de Vicenza pour ñu wax yan métier la ñu soxla. Métiers yooyu la ñuy transmettre le xalif. Xalif bi bu demee avec l'État, donc commun accord, ñu waxtaan, identifier xale yi, former leen, ñu ñëw. Bu ñu ñëwee, ñu wutal leen contrat, ñu liggéey 6 mois, 8 mois, dellu. Te bu ñu demaatee liggéey, ñu mën leen defal kayit. Pour rappel, ce programme Flussi, c'est sur 3 ans, 2023, 2024, 2025. Et Makumba, programme boobu, Vicenza rek mi ngi soxla 18 000 travailleurs étrangers par an, 18 000 travailleurs étrangers par an. Donc buñ ci amee benn quota même bu ndaw, nga xam ne xale yi, c'est vrai que mu leen téye, mais ñu orienté leen, xëy na immigration irrégulière bi dina wàññeeku su mënul dañ carrément.
Ñu dem ci commune bu Niani, mu ngi nekk ci département bu Tambacounda. Commune la bu nga xamante ni 38 village la wundu, waaye nag ñoom ñëpp a nekk ci jafe-jafe, ndaxte dëkk ba amul benn village bu ca am courant, tali ya kenn goudronné wu ko, dem fa doon lu jafe. Mu di yenn ci ay doléances yi nga xamante ni askan wa jaaree ko ci adjoint au maire ba ca boppam lim nañu ko, Pape Ousseynou Diallo.
Ñàkkum courant nag mi ngi woy di lëmbe 38 tund yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci commune bu Niani Tukulër, ba tax na jural na leen ay jafe-jafe yu métti, rawatina li nga xam ne moom mooy insécurité. Cheikh Faye moom mooy premier adjoint au maire bu commune bu Niani Tukulër.
Courant bi moom vraiment buñ ko amoon dina baax, parce que insécurité bi moo ngi fii vraiment. Xam naa ne dëkk yi bu fekkoonte éclairage amoon na, vraiment insécurité bi dina wàññeeku. Mais tey foo mënti jaar ci biir dëkk bi, lëndëm lëndëm lañ fay dunde, surtout nag ci wàllu insécurité bi ak sa com jur gi. Parce que courant bu amoon tey, nga xalaat ne man su ma jaaree fii ak juru jàmbur dañ may gis, doo ko gaaw a sàcc, wala balaa nga koy sàcc di nga def pexe yu ne.
Bu weesoo wàllum courant bi nag, Niani Tukulër amaat na beneen jafe-jafe bi nga xam ne moom mooy wàllum yoon. Niani Tukulër mi ngi nekk ci diggante ñaari département yi di Tambacounda ak Koumpentoum, diggante mag route nationale bi toll ci 60 kilomètres. Foofu nag ñi nga xam ne ñoom ñooy béykat yi, pour ñu génnee lépp li nga xam ne béy nañ ko ci seen tool yi nag nekk na lu métti ànd ak jafe-jafe ndax wàllum yoon.
Nga xamante ne moo ñëw jënd tool bi daf koy sóoraale pour transport. Donc moom ñaari transport lay def: day jël oto bu mag ñëw ba ci kaw yoon bi, mu gaare ko foofu, jël ay tracteur. Tracteur bi mooy mujjee sarse xaal bi, génnee ko. Su ko génnee ba ci kaw yoon bi, oto bi doog a sarse dem. Loolu moo tax ñu bëri sawarat ñu sax ci mbéyam xaal bi.
Niani Tukulër commune la bu nekk ci frontière Gambie, am ay potentialité yu bëri, ba tax na rek lenn rek mooy seen jafe-jafe mooy wàllum yoon, courant. Niani Tukulër nag mi ngi toll ci 130 kilomètres ak Tambacounda, bokk ci commune bu gën a enclavé ci département bi. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci wàllum politique. Xam ngeen ne direction générale des élections dafa lank ne du jox mandataire Ousmane Sonko, njiital Pastef ba woon, ay fiche de parrainage.
Loolu nag njiital mouvement Tekki yëkkati na ci kàddu, nee na yoon daal kenn waxu ko ci mbir mi, maanaam respecté wuñu yoon fii ci mim réew, ndax de dañ gis dafa gis ne moom Mamadou Lamine Diallo dafa gis ne régime bi fi nekk mu ngi def lu nekk ngir bañ Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle gi ñu fas yéene amal déwén. Ñu teewlu ko gannaaw ndaje gu mu seqoon ak taskatu xibaar yi.
Xam ngeen ne Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall ñoom manko ni ñoom bëgguñoo gis Ousmane Sonko ci élection yi 2024. 2024 bëgguñoo gis Ousmane Sonko ci élection yi. Ñoom loolu leer na seen bopp, ci loolu la ñuy liggéey. Donc ñoom nee nañu dialogue bu mujj bi sax loolu moo tax ñu tëgg ko. Macky Sall lu mu ci bëggoon mooy ñu ànd ak moom ci loolu. Ñu fa dem xam nañ ko, ñun demuñu fa woon, ànduñu ci. Ci loolu la ñu nekk nag léegi. Décision de justice bu jógee Ziguinchor, normalement ñii suñu doon respecté droit, ministre de la justice moo ko war a jël jëbal ko ministre de l'intérieur ne leen delloo leen waat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Comme defuñu ko nag, loolu moo tax avocat Ousmane Sonko yi song DGE, ñu ngi léewaatoog moom, dem nañu Sénat, fa la affaire bi toll. Xam na muy mujjee, mais en tout cas ñun jàpp nañ ne ñun waa Tekki, man Mamadou Lamine Diallo, Ousmane Sonko dafa war a bokk ci élection présidentielle 2024.
RFM Sport.
Daal di ko door rek wàllu football ak xibaar yu ñeel équipe nationale cadette bu Sénégal di waajal Coupe d'Afrique des Coupe du monde bi nga xamante ne dañ ko daal di amal ca Indonésie fii lekk 10 fan ci kanam. Ñoom nag la ko jiitu nag ña nga doon amal seen préparation ca Turquie. Foofu daal nañ fa amal ay match yi nga xamante ni daal dañ ci doon natt seen bopp. Gannaaw loolee nag lañ daal di wutali foofu nga xamante moo di Indonésie. Ki nga xamante nag moo di Serigne Saliou Dia, ba ñu yeggee foofu itam moo di seen sélectionneur, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Voilà, ñu ngi entamé troisième phase de préparation bi nga xam ne moom moo ñuy mener directement un peu vers la compétition, parce que deuxième phase bi jeex na fële Turquie. Voilà, on a eu un camp avec trois matchs amicaux avec des profils similaires un peu ci ñi nga xam ne noonu la ñu war a am à la prochaine Coupe du monde. Voilà, là on est en Indonésie déjà pour acclimater tuuti, pour aussi jël la mesure des terrains. Voilà, là aussi on doit avoir un match contre une équipe locale ici, une équipe de U19 locale, voilà, qui va nous permettre peut-être, voilà, d'affiner nos dernières armes avant, inchallah, notre premier match contre l'Argentine le 11 novembre, inchallah.
Voilà, mi ngi noonu. Kooku nag moom moo di Serigne Saliou Dia di tàggat équipe nationale bu Sénégal di cadet yi. Jàppale nag na ma leen ko waxee, yëf yi nag dana door ci lu yàggul dara, maanaam fii ki 10 fan dañ daal di door googule Coupe du monde, 10 fan ci weeru novembre jàpp 2 fan ci weeru décembre. Kon bokk si nañ koy daal di amal ab diir googu. Sénégal nag daal di nekk ci groupe D bi, ànd seeg Argentine, Pologne ak ñii di waa Japon. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee équipe nationale A bi, maanaam équipe bu mag bi te Aliou Cissé di leen tàggat. Ñoom nag ñu ngay waajal itam ñaari jongante yi nga xamante ni nar nañ ko amal ci weer wi ñu daal di ne ci lu jëm ci wàllu éliminatoire Coupe du monde 2026. Sénégal nag matcham bu njëkk dana ko daal di amal fii nii ci weer wi, fi nga xamante ni moo di stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Waaye jàppale nag match googule dañ ko jouer à huis clos, maanaam supporter du ñu ko fekkee. Démb nag la ko Fédération sénégalaise football daal di kon bokk siiwal, donte ñu ko doon waxtaanee fan yi la yëpp weesu, waaye démb lañ ko daal di officialiser. La ko waral nag moo di Sénégal dañu ko daal di suspendre gannaaw jafe-jafe yooyu nga xamante ne amoon nañ ko fii nii suñu digg ak waa Égypte ci yoonu Coupe du monde 2022 ca Qatar. 27 avril la woon match kooku ñu ko doon amal fii nii ci stade Abdoulaye Wade. Ci jamono yooyu sax, Barthélémy, si fàttali si li ñu doon génnee laser yi. Voilà, laser yooyu nag moo tax kon bokk ñu daal di éliminé, kon bokk ñu daal di kon bokk suspendre li nga xamante ni daal, du ma ne sax suspendre stade bi, waaye ñu daal di xañ supporters yi ñu daal di kon bokk teewee googu lay jongante suñu digg ak ñii di waa Soudan du Sud, ñu nar kaa amal.
Ci ñoo ëpp doole rek, waaye dañoo fayu.
Voilà, mi ngi noonu. Xam nga nag Sénégal nag xam ñu ku tooñ.
Waaw.
Ku fayu la ñu xam. Loolu la ñu faral di wax.
Waaw.
Waa kay, mi ngi noonu. Kon bokk ñoom dañoo def loolu, ñu fayu, waaye lii la ñu jural. Lu ci mënti am rek, jàppale ni match googu dinañ ko daal di amal ci diir gi di 13 jàpp 21 ci weeru novembre. Ci la Sénégal sax di daal di amal ñaareelu jongante moom diggante ma ko Togo ci wàllu deuxième journée éliminatoire Coupe du monde 2026. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee lii di futsal. Futsal nag di ab xeetu football bi nga xamante ni ci ab salle lañ koy daal di amal. Loolu nag di ab discipline bu bees bi nga xamante ni ñu ngi koy daal di découvrir. Waa Fédération sénégalaise bu football nag ñoom ñoo ko daal di kon boog gérer, waaye yëf yi dañ ko daal di dénk kii di Alioune Badara Wade. Alioune Badara Wade nag daal di xam ne sax discipline googule Bokk na si ñu tabb ngir mën a bokk ci Jeux olympiques de la jeunesse ci atum 2026. La ko jiitu sax, ñoom bokk nañu si festival bi nga xamante ni boobu ak léegi lañ ko daal di door fii nii ci Ndakaaru, di festival Dakar en jeu. Ñu daal di déglu Alioune Badara Wade, moom mi nga xamante ni moo yore wàllu futsal ci biir Fédération sénégalaise bu football.
Ñu ngi koy jouer ci terrain bu ndaw bu mel terrain handball, moo terrain handball ñoo bokk lépp, dimension yeex yëpp. Futsal nekk na jeu boo xam ne nii lépp loo xam ne dafay am charge, muy tacle, muy coup de pôle, muy bépp xeetu gaañante bu am, futsal amu si. Da nga koy jouer ak technicité parce que bal bi si boppam du comme balu football, bal bi si boppam du jongle sax bu baax. Donc loolu technique moo koy jouer. Si futsal nag, loi du jeu yi dafa tënk loi du jeu wu football, loi du jeu wu basket ak loi du jeu wu handball. Ensemble boobu mooy loi du jeu wu futsal. Bañ na ko ba si arbitre yi sax, quatre arbitres lay ne. Y a un arbitre boo xam ne nii mooy compter faute yi, parce que boo defee quatre fautes ba cinquième faute bi day nekk coup franc direct. Boo amee aussi am na compteur, am na compteur de faute, am na aussi ku yor chronomètre bi, parce que bal bi su génnee dañuy bloquer temps bi bu mu dugaat. Tant que bal bi nekkul si biir terrain bi, temps bi dañ koy bloquer.
Ok, mi ngi noonu parti, yaakaar naa ne fii lañ koy daal di yemale xibaar tàggat yaram.
Jaajëf Cheikh Tidiane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu tàbbi ci xibaar yi, aday dalal ci Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Fanfare bu Suisse toog na diiru ko 3 fan ca goxu Ndiognick, di ab commune bokk ci diwaanu Kaffrine. Bu weesu ay musiciens, am na yeneen i kàngam yu jóge Suisse yoo xam ne gulet ñu ñëw Sénégal ngir fësal seeni mbëbët muy gën a dooleel dëkk kaaw yi. Ndeye Awa Bey.
Buñ sukkandikoo ci njiital bi le fanfare, seen tukkub nemmeeku bi ci commune bu Ndiognick, mbëbët bi moo di gën a jox gëdd dëkk kaw yi, daal di gën a ñoŋal production maraîchère bi, mbay mi ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni daana tax askan wi gën cee gis seen bopp.
Une région riche.
Ndiognick dafa nekk dëkk bi nga xamante ni nag mbay mi daf fay am solo bu baax, maraîchage bi itam waxi noppi. Loolu moo waral nag ba ñu def délégation bu takku bi daal di lëkkaloo ak njiital dëkk bi ngir gën leen a jàppale ci seeni ay jafe-jafe.
Qui est nécessaire ici.
Ñu daal di nekk ci commune bu Ndiognick ci diirub 3 fan. Ministre Abdoulaye Seydou Sow ak maire commune bu Ndiognick Ndari Loum am mbégte dalal bile délégation Suisse.
Tey def Ndiognick capitale de la région de Kaffrine, def Ndiognick capitale du Sénégal, def Ndiognick capitale de l'Afrique. ONG mu mel ni Performance Afrique ñëw di jàppale béykat yi, di jàppale xale yi pour fii liggéey mën fee toog njëriñ fi ba pare am lu ñu suturloo seen njaboot.
Vraiment tey dañu kontaan ñoom ñëpp tey ak l'équipe Lanvert teew Ndiognick, comme ni mu la ko waxee, partenaire avec Fondation Nouvelle Planète ak Performance Afrique. Ñoom ñëpp ñu déplacé wu ñëw fii dans la commune de Ndiognick pour nouer des partenariats culturels, économiques. Donc loolu lu am solo.
Ci seen ñëw ci commune bu Ndiognick, ñu daal di ci dalal xel askan bi bu baax, waaye itam daal di visiter périmètre maraîcher yi nga xamante ne nag ñoo nekkee ci dëkk yi di Nguy, Beyti ak Mbakume Dia.
Ci wàllu littérature, Sans domicile fixe, l'autre visage de l'Amérique mooy titre téere taskatu xibaar bi di Bantigui Doucouré. Mu ci nettali nag ay jaar-jaar yu doy waar, nit ñi nga xam ne dañoo mujjee ñàkk seen liggéey, nekk ci di dund ci mbedd yi. Mu ci wone nag inégalité yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku fële ca États-Unis. Ñu déglu ko.
Du ñàkk am na ñu nekk ci situation bi te nga xam ne amuñu fu ñu tëdd wala amuñu fu ñu lekk. Wante loolu bariwul parce que africains yi dañuy jàppante, dañuy dimbalante. Boo gisee beneen africain boo nekkee ci ay tolof tolof, daf lay jàppale. Une semaine, 2 semaines wala un mois, wala nga am fa ay mbokk wala ay xarit. Wante loolu amul Amérique. Amérique kenn ku nekk sa bopp. Léegi wante sénégalais wala africain bu dem ci état boo xam ne dafa sori New York wala Washington, fi nga xam ne foofu dafa bëri ay africain, boo demee fu mel ni Alaska wala Hawaï nga xam ne dafa sori trop te nga xam ne africains yi amu fa ay africains yu bëri. Boo fa amee ay tolof tolof, di ngay mujj ci mbedd bi. Day metti, di ngay mujj ci mbedd bi parce que doo gis africain bu lay dimbali.
Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Waxtaan gi ni mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi mooy doon ganuk seen magazine Xalam.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gëstu bi waa ANSD def ba xayma ci ni askanu Sénégal toll, moom la L'Observateur xëy tooge. Ubbi yéenekaay bi, agence statistique démographique ci seen recensement général bi nee nañu 18 032 473 habitants ñoo yeewoo ci Sénégal. Xaaj ba mu di 50% yëpp ay jeunes la ñuy toll ci 19 at. Moo waral yéenekaay bi di L'Observateur def ab taxaw seetlu ci réew moo xam ne population jeunes yi ñoo ëpp, ndax loole lu baax la ci réew mi am ndax safaan walay doon. Mi ngi ciy waxtaan ak i boroomi xam-xam yu ci mel ne docteur Momar Diong, enseignant chercheur en géographie humaine, professeur Abou Kane dib agrégé ci wàllu économie ak Magaye Gaye dib économiste international. Docteur Diong nee na leen réew mi bari ay jeunes dëgg la, lu baax lay doon ci ëllëgu réew mi, waaye ab yan lay doon it ci seeni famille ak ci état bi. État bi njiitam di Macky Sall, président national, moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national, moom ak général Moussa Fall mi jiite gendarmerie nationale. Yéenekaay bi nañu ci ndaje mi woon démb jëmoon ci dalaw siège bu état major bi, président de la République Macky Sall xam ne na fa yéene ju mu am jëm ci ñu yokk limub gendarme yi. Nee na bëgg-bëgg mooy fii ak 2025 ñu recruter lu toll ci 35 000 agents. Enquête dina kay mel ne ku naan ñu gendarmerie nationale duy caaxaan, montée en puissance le journal bi bind ci xëtamu njëkk, dolli ci di ñu xibaar ne gendarmerie am na juróom-ñeenti légion, juróom benn section de recherche, 20 compagnie ak juróom ak 200 brigade yu manqué juróom, 195 brigade. Te njiit réew mi Macky Sall wax na démb ne fii ak 2025 danañu recruter 30,000 gendarme ak juróom. Réew mi quotidien nañu njiit réew mi taxaw na temm ci xeex insécurité, gàddu na jaas ji fas yéene dog boppu terrorisme, trafic de drogue, pirate maritime, pêche illicite, cybercriminalité ak anam bu ñaaw yi ñuy nemmeeku ci réseaux sociaux yi. Les Échos nañu ba ñuy inauguré démb siège bu état-major au commandement de la gendarmerie nationale, président Macky Sall waxal na fa général Moussa Fall ay baax-baaxam. Nee na ko mission bi ñu la dénk yaa ngi koy doxal ci rigueur, yaa ngi koy doxal ak loyauté, yaa ngi koy doxal ak professionnalisme. Xam nga li la war te sax nga ca, maanaam sens du devoir. La si ne kay jàpp ne président Macky Sall da doon waxali mbaax général Moussa Fall. Fall meneen di cendeel directeur général des élections moo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi. Journal bi nañu parti Ousmane Sonko bi ñu tas di Pastef, seen mandataire bi ñu yónni waatoon démb ca direction générale des élections ngir mu jëli fiche de parrainage Ousmane Sonko yi di Ayib Daffé demaat na démb, waaye kenn joxu ko fiche de parrainage yi. Loxoy kese la fa dugge, loxoy kese la fa génne. Source ne ko moo taxit bu mu génnee yàq na leen xeme. Sud Quotidien bind ne direction générale des élections ak tëdde njaaxaanaayam xel tey na ci, ndax justice bi jël na dogal, DGE lànk ne du ko def. Moundiaye Cissé, directeur exécutif ONC 3D, ni ñu ci xët mu njëkku yéenekaay bi li ñuy gis ni bu dakkul dinañu gis ci réew mi ay contestation laata élection yi, gis ko ci élection yi, gis ko fiit après élection yi. Ci xët mu njëkk Walf Quotidien, Ayib Daffé ak i kàddoom mu fay wax ne li ñu gis ci doxalinu direction générale des élections du lenn lu dul jëfi woyu ak banditisme administratif. Le Témoin ak journal L'Info xëy di ñu xibaar ne avocat yu Ousmane Sonko yi am na beneen recours bu ñu yotaat waa Sénat, commission électorale nationale autonome. La ñu cay sàkku mooy comme direction générale des élections nanguwut a jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am, na Sénat substitué wu jox leen seeni fiche de parrainage. Wutum parrainage ci réew mi, bés bi Le Jour nee nañu luusa nga ca. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, am na ñuy dem ci nit ñi di jënd seen identité. Ci ab reportage bu mu def ca banlieue bu Ndakaaru fa la gisee ne nit ñi ñi ngi jënd identité yi ci 2000 francs jàpp 5000 francs. Am ku wax ci yéenekaay bi ne jaay na 500 fiches parrainage ci 1 million, ndax gaañi ay parrain la ñu soxla, moom nag parent la, dafa yor kër am ay sars. Ñu déchargé wu ci politique bi, jël sunu làmb wax ci làmb ji war a am dimanche ji ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Modou Lo ci xët mu njëkk sunu làmb muy xam ne ne combat bi sama combat la, maa ngi xaar Ama Baldé de pied ferme. Libération mel ne ku naan ñu mi ngi xaar ko waa Pikine yónni yàkkamti ko, mi ngi xaar koo xam ne Pikine gi yépp a ngi ci ginnaawam. Firnde li Libération nee nañu mooy ni maire bu Djiddah Thiaroye Kao Mamadou Gueye doxalee ak moom Ama Baldé. Moom directeur général des domaines di Mamadou Gueye, keroog bi Ama Baldé di def open press am ci stade Alassane Djigo ma nga fa woon, àndoon ak supporters yu bari demoon doon ko jàppale ak di ko dolli doole ba jox ko fob drapeau. Yamu ca ndax it jàppale na ko ci wàllu koppar, baaxee na ko ay bus, jëndal na ko ay ticket, lépp rek ngir bëgg sëll bu ndaw di Ama Baldé indil waa Pikine couronne bi. Kati Diop di ñu jàngatal combat bi ci journalisé ko, nee na combat la boobu kenn mënu laa wax fan lay mujje, combat la bu ubbeeku ndax ñaar ñi ko seq muy Modou Lo di Ama Baldé kan ci ñoom du ci dellu gannaaw.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali ci jamono ji ñu nekk diggoo ba kay dekki gerte ci kaw gi, ci lay coow di gën a bari diggante sàmmkat yi ak baykat yi. Bi ci mujj ma nga xewee ca Dimbiyat nekk ci commune bu Daaru Musti. Am na sax koo xamante ni ñàkk na ca bakkanam ca fitna ga. Gréewu ñi nga xamante ni ñoom ñooy tonni mbalit bi di wéy, donte sax daje nañu démb ak njiital Sonaged. Ñi amal grève bi nag dañoo bëgg wàcc ci terrain bi wax ak seeni ñooñ. Loolee tey la doon, tey lay doon ba xam dogal ba ñuy jël. 15 milliards yi ñu leen amel la ñuy laaj ñu fay leen nu mu gën a gaawee. Vincenza Benn ville bu nekk ca Italie nee na dafa soxla lu jege 20,000 ci ay liggéeykat ci ay domaines yu bari te wute. Loolee nag am na benn ONG bu nekk di ca liggéey ndax Sénégal am ci quota bu am solo, ndax dafa jàpp ne daal bu looloo anto mën na bokk ci liy xeex Barça wala Barsax nga xamante ni tongal na nit ñi ci jamono ji. Wàllu tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndaloon. Xibaar yi anay ana xibaar yi aaday Ana Rocha jeexale yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Mu doonoon xibaar yi ci kàddu gi Barthélémy Ngom la woon, Abdou Thiam ci machine bi, Maysa Mbaye ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum. Way leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias, jox leen daje ci kanam tuuti ci seen émission Penco.